Salaamaaleykum, ma def ak yéen tàggutoo, ñu tëdd ak jàmm ba yow ak jàmm ba suba ci talaata immigré diaspora. Xasida gu doy waar a ngi nii, goo xamante ni kenn ku ne mën ngaa wat ni Sëriñ Tuuba xasida gi la mujj bind bi xalima gi teggi ko bam teg ko, ndiir su gàtt la ca teg yëngu tuutut ci saaxir, di xasida gu daw yaram. Benn doomu aadama mënu laa wax Sëriñ Tuuba xasida gi mu njëkk a bind. Man ne laa nag xasida gi mu njëkk a tagge yonent bi muy Bidaayatul Xidma. Man nañ laa wax xasida gi mu bindee Mbàkke Bawol muy Masaalikul Jinaan. Waaye gan xasida la njëkk a bind? Xasida gi ñëpp xam ne ni 1927 xasida gi moom la tàggutoog waa adduniya wal axira. Xasida gi may na bépp boroom xam-xam nga jël ko jàng, boo noppee nga xippi sa bët di xool lim ci bind, moom ngay gis. Loo ci gisagu dat ba dikkagut, waaye bu dat ba dikkee danga ko gis. Xasida gi mooy carte d'identité Serigne Touba. Soo ko bëggee xam tuuti, jëlal xasida gi, da nga mujj dar sa gémmiñ teg xasida gi ne ci Yàlla. Ah, Yàlla am na carte d'identité. Cheikh Abdoulaye Mbacke moo nu ko wax ne Yàlla won nanu ni mu nu wone noonu la mel. Alam tara anna Allaha yaxlamu maa fi samawati wa maa fil ardi maa yakunu min najwa salaasatin illa huwa rabihum wala xamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min salika wala aksara illa huwa maahum ayna maa kaanu summa yunabbi'uhum bimaa amilu yawmal xiyaamati inna Allaha bi kulli shay'in alim. Xane xam ne Yàlla moom tet tet tet. Waaye Cheikh Amadou Bamba xasida gi mooy carte d'identité Touba Mbacké. Carte d'identité Touba mooy Matlabul Fawzayni. Yéen ndaw ñi seen carte d'identité mooy Tasawudu Shixaar. Ak a matale mooy kiimaanu jamono ba faw, mooy ki nga xam ne tur wu ne nag danañ ko ko wutal. Ñii dañoo dof, bu àndee moom danañ ne leen yow di yéen da ngeen a dof. Dañ dem ba yàgg ñu ni yéen ay nit piir ngeen. Soo àndee ak Cheikh Ahmadou Bamba da ngay dem ba yàgg ñu ne yéen da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen tardé, da ngeen des ci ginnaaw. Ñu dem ba yàgg ñu ne yéen ko yéen a nga ca kanam. Soo àndee ak moom dañ la wax ne yow da ngaa shirk, da ngaa bokkaale. Nga dem ba yàgg ñu ne yow de Yàlla kese ne ci yow. Soo àndee ak Cheikh Ahmadou Bamba dañ la wax ne yow de da ngay tañaxu rek, yéen daal yéenay tareexa bi tañaxu. Dem ba yàgg ñu ne yéen de waaye ngir mi dëgg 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 ci yéen la. Ah, ñeneen leen lu tax ñu naa yéen kat li Yàlla santaane rek ngeen def. Yaa ayyuhal laziina aamanu ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila wa jaahidu fi sabili la'allakum tuflihun. Yàlla kat dafa am ñooñ ba mu demee ba yàgg ñetti kuréel la xaaj. Yaay naasu yaay li seen amano yàgg mu ne waa alxamilu saalihaat watawaaso bi xaqi watawaaso bi sabri. Jëmm ngi joo ko toppee dañ lay ay yow de da nga tardé, yow de da nga ñàkk, ay yow loo liggéey dem joxe ko, ah yow moom dem ba yàgg ñu ne si yow miy dundal nit day ndekete yaa ngi dundal Sénégal gépp. Moo tax yoon a ngi yoo xam yoon wi ku ci nekk say boo nga fonk liggéey, boo fonk liggéey doo dabe, dañ la romb. Àllarba lii fi xewoon ñépp ñi liggéey rek ko cotisé def ko, ñi tëdd ci kër yi xëyuñu wàcc ñu defuñu ci dara. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen bàyyil carte d'identité Cheikh Ahmadou Bamba bi ba xam nu ngeen ko gisee. Yéen waa kaaru guddi gi yóbbaale leen ko. Maa ngi leen di xaar fajar ci talaata immigré bi, nu yeewu ak jàmm, jàmm ak salaam. Ñu ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa mu yàgg fi te wér. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cey Yàlla, cey yonent bi, cey Sëriñ Tuuba.